Mbokk yi ak xarit yi, dañuy njëkk a jiital yëf yi, déglu ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Jéegi ak Moussa Bocar Thiam. Ñoom ñi nga xamante ni bi yëkkati nañ ay kàddu wax ni ñu fas yéene taxawu Farba Ngom. Ñu déglu leen te soog a ñëw indi ay leer. Je vous en prie.
Quelle est la faute que Farba a commis à part d'être un militant de l'APR digne de ce nom? Quelle est la faute que Farba a commis à part di gagner fa nga dëkk? Yow nga nekk candidat, nga dem dëkku Farba, nga ni Farba dootoo bokk élection. Kon bu ñu jàppee Farba, dañuy jàpp ni c'est une commande politique. Maintenant, ay xale yuy taal, ay xale yu lakk, ay xale yu yàq ay affaire nit ñi, ay xale yu yàq ay nit yoo xam ni dañoo ñàkk jëriñu, yàq administration, ay xale yu taal ay université, ay xale yooyu nga jël xaalis nga fay leen, nga jël tel de brillants hommes d'affaires, nga jël un politicien comme Samuel Sarr di liggéey pour Sénégal, nga jël Ablaye Ndiaye, un jeune sénégalais, nga ni ñooñu da nga leen di tëj, nga jël ñeneen ñi nga di leen fay xaalis. Nous sommes dans quel pays?
Di wax nag, ñun waa Fuuta yépp, nous avons fait un mot d'ordre. À partir d'aujourd'hui, foo leen dugg ci fu am ay soppe Farba Ngom, di ngeen fekk ay brassard rouge, brassard rouge partout, brassard rouge ci région de Matam bi yëpp, brassard rouge ci Fuuta gi yëpp, brassard rouge fu fépp soppe Farba Ngom nekk, takka sa brassard rouge ba mu génn.
Jërëjëf mbokk yi, li mooy kàddu yi nga xam ni moom la Jéegi yëkkati ak Moussa Bocar. Bi ci njëkk mooy Jéegi dafa laaj lan la faute bi Farba def. Mu ne Farba defut benn faute bu dul doon militant APR. Loolu defe naa ni militant yi ci bitti war nañ ko wax ne ko li nga wax du dëgg, parce que du caagi ni doon militant lañu ko jàppee. Déedéet, militant APR yi bari nañ ci dëkk bi te kenn jàppu leen. Faute bi Farba def, il faut nga delluwaat ci ay avocat yi Farba wala nga déglu ji leen, dégg li ñu wax, di nga xam ban faute la Farba def. Xam nga li mu bëgg politiquer yëf yi munul ne, parce que li tax munul ne mooy seeni avocat ci seen jëmmi bopp xam nañ ni yëf yi du daray politique, kon mënu leen a politiquer mbir yi. Wax na ci wàllu jël ay ndaw ñuy taal, jël ay ndaw ñuy kii ne da nga leen di fay. Déedéet, xam nga ndaw ñuy taal, pareen saa yi nga dégg gaa yi di ko wax, di wax yàq, mais lan mooy yàq? Bu ñu gisee rapport bi nga xamante ni bii tey moom la ñu Cour des comptes tegal ci pénc mi, bu ndaw ñi taalutoon jëlee leen fi, musiba am. Kon taal googu duñ ko firee yàq, waaye liñ koy firee mooy defar, parce que ñi taalutoon ñoo doon yàq, jël alalu réew mi sàcc ko di ko séddoo. Te yow moomu defe naa ni amoon nga ci sax, am nga ci dossier ba lijjanti woon nañ ci say biir ba nga am loo dugal. Yéen ñooñu yéen a jëloon alalu réew mi di ko yàqate, mais ndaw ñi li ñu doon def c'est pour dakkal li nga xamante ni bi ñenn ñu bari ci Sénégalais yi gisuñu ko. Ndaw ñi teel a gis loolu, seen leen gis li ngeen di def, ndaw ñi ne lii na dakk. Naka lay dakkee? Daañu jàmmaarloog yéen. Ndaw ñi ay héros lañ, ay ndaw lañ yu doon jàllale ay message yu fort ngir jubbanti li dëng ci penc mi. Ndaw yu gis ni yéen yàqkat yi yéen a ngi yàqate di jaxase lu baree bari, ndaw ñi gis loolu ñu ne lii kat Sunu réew jaral nañu ñu joxe sunuy bakkan. Ndaw ñi taaluñu rek pour yàq, waaye dañu taal pour defar. Donc yéen ñi nga xamante ni bii tey yéen ay yàqkat yi, yéen ñooñu ñooy ñi ñu fi jëlee. Li koy firndeel mooy Farba ak ki nga xamante ni kii moom lañ ko téewandool, muy Tahirou Sarr. Sénégalais yi ba léegi mënuñu comprendre lu mel nii nan la mënee am ci réew mi. Te jàpp naa ni yéen ñii sax ay figurant ngeen ci yëf yi, parce que bi ngeen gi yëgee lii, di ngeen toog ci micro yi nag jéem a bluff sénégalais yi, jéem a mele ni Farba ngeen àndal, waaye ku ci wéet di nga ne: ah, ndekete nag amoon na yu bari yu daan xew, ndekete yoo man demaa ngi nii ci ay millions laa nekkoon, ndekete am na nit ñu nekkoon ci ay milliards yi milliards yi milliards. Ku ci wéet, caméra yi puus, di nga wax leneen lu wuteeg li ngay wax. Moussa Bocar Thiam nag dafa expliquer wax ni danañ fas yéene takk ay morso yu xonq. Ma ne ko ñoom dañu fàtte ni seen njiita fi waxoon ne du gis morso yu xonq, ñi koy takk faalewu leen, moom du gis lu xonq. Kañ la waa APR tàmbalee gis lu xonq ba bëgg a fas yéene daal di wax ni dañuy manifester woo di gis lu xonq, di takk lu xonq? Te ñoom ñu taxaw fi bërki Demba Njaay, seen njiit taxaw daal di ne moom du gis lu xonq, faale wut kuy ñaxtoo lu xonq. Kon loolu day wane ni rupture gi li nga xam ni ci lañ leen di woo am na, maanaam rupture gi nga xamante ni bii moom la nguur gi woote. Kon loolu dafa firndeel ni am na, parce que léegi ñoom nar nañu delluwaat ci lu xonq ngir fas yéene wax ni kat jaaxle nañ, waaye sunu njàqare nañu ko manifesté woo di takk lu xonq. Loolu lu baax la, mën ngeen am seen naqar. Président Diomaye waxut kenn ne du gis lu xonq, ngeen manifester ko lu xonq. Loolu gis-gis la bu Ablaye Wade waxoon, daal di expliquer ci pays asiatique yi, wax ni am na ci dëkk yu ci mel ni comme ay Japon yooyu, bu ñu amee lu leen metti dañuy takk morceau bu xonq. Mu nekkoon loo xam ni c'est pour autorité bi gis ko daal ne: ah, ñii de am na lu leen naqari, naka la? Waaye nag da ngeen a dem yéen bi ngeen nekkee ci nguur gi, ngeen dem ba bew ba seen njiit ne moom du gis lu xonq. Te bi mu koy wax, doom jaa ngi sol lu xonq nekk ci wetam, mu ne du gis lu xonq. Kon mooy faalewuma seeni ñaxtu. Tey nag bëgg ngeen, ginnaaw bi ngeen xamee ni mbedd bi moom doy na waar, li ngeen fi jot a wane bi ngeen ne da ngeen di défendre Farba ci lacrymogène ya, la ngeen fi jot a wane moo tax ngeen ne nañ dem ci li gën a woyof, takk lu xonq. Donc ñi ngi leen ci encouragé rek, parce que loolu façon combat la. Comme que nangu ngeen ni da ngeen a bëgg a jàllale rek message, te voix boobu ngeen gis ni moom ngeen ko mën a jàllale, alhamdulilah. Mais nag da ngeen xamee tamit ràññatle loo xam ni politique la ak loo xamante ni bii justice la. Farba ci loxoy yoon la nekk, yoon mooy doxal ay mbiram.